من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquraanul Karim: qad aflaxa man tazakka wa dakara isma rabbihi fa salla. Wa ruwiya an Ibni Abbas annahu qaal: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr tuhratan lissaa'imi min allaghwi warrafathi wa tu'matan lilmasakin. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala ci laaya ji nee na képp koo xam ne nii génne nga azaka, sellal sa alal, sellal sa bakkan, sellal saw yaram, nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy ki texe. Bu fekkente ne tofal na ca di tudd Borom bi subhaanahu wa taala, di ko fàttali ko ca tofal ca bu julli iid gi jotee mu dem ànd ca ña koy julli ji. Kon mu mel ne ñetti mbir a ngi noonu yoo xam ne nii bis yi ñu toll wala bis bi ñu dëgmal daf koo laaj. Dafa laaj génne azakay muurum koor, wala boog li ñuy wax muurum koor, muy zakatul fitr. Dafa laaj itam di tudd Yàlla, surtout bu ñu demee bañ ne weer wi feeñ na, ngay tudd Yàlla ci di ko bari. Bu dee jekkee ca kaw sax moo gën, ngir fàttali ñi nga xam ne ñoom nga nekkal. Waaye itam bu ñu xëyee itam suba, gannaaw waajtaay julli ga, nga dem julli ji. Ñu jële ci Ibnu Abbas mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muurum koor. Li tax mu farataal ko nag, nee na mooy ngir sellal, laabal aji woor ji. Ñu laabal ko ci lan? Ci mbépp mbóorent, mbépp caaxaan yépp yoo xam ne nii yu dul noona la, yoo xam ne nii defoon na ko ci koor bi, muy ay rëcc-rëcc, ngir loolu bu dikkee sellal loolu, àndal loolu, remplacer ko lu baax. Nee na loolu ci li tax mu farataal muurum koor ci la bokk. Waaye am na leneen lu tax mu farataal ko ba tey, mooy nee na mu ngi wutal ci itam masaakiin yi, ñi seen loxo jotul seen gannaaw, ñu mën leen a jox aw ñam woo xam ne nii danañ mën a def seenu feet comme ni ko ñépp di defe. Mbokki jullit yi, mu mel ne gan gi nga xam ne moom lañ doon teeru, yàkkamti woon mu ñëw lool, ñu ubbi doon ko suñuy bunt, kenn ku nekk Bëgg koo daloo. Gan googu ñëw na, bi mu ñëwee indi ay xéewal yu bari, ubbil ñu bunt yu bari. Waaye tey jamono ngoog, luñ ne mi ngi ñëw rek agsi na, waaye lu agsi rek weesu na. Gan gi tey mi ngi tàggatoo. Ajjuma ji ñu nekk, insha Allah, mooy mujjub ajjuma ci weeru koor wi, dootuñu ci am jeneen ajjuma. Kon weer waa ngoogu di dem. Gan gu mel noonu nag, indi teraanga yu mel noonu, xam naa ni bu dee tàggatoo fàww dana metti ci xol lool, ndax ku sañoon gan googu da ngay dëkk ak moom rek, doo tàggoo teg moom. Waaye noonu la Yàlla bindee ay mbiram. Kon bët dana sotti rangooñ ngir gan gi tàggatoo, waaye xol itam dana am aw tiis ngir gan googi di tàggatoo. Waaye amaana am ci nun ñoo xam ne nii seenu farlu des na ba mbooloo mi raw leen. Amaana ñooñu fan yii ñu toll dana tax ñu mën a dabe ba dugg ci mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloo mi dëgmal àjjana. Dal na ko Yàlla def. Amaana ci nun, waaye ci sunu biir joo xam ne nii tëggoogule ay bàkkaaram, waaye amaana balaa gan gee dem ay bàkkaaram ñoo ko jàppoon prisonnier, waaye amaana balaa gan gee dem kooki des na ko bàyyi mu tàggoo ki bàkkaaram. Yàlla na ko Yàlla def. Amaana ci sunu biir am na ñoo xam ne nii Yàlla bindoon na leen ñuy niti sawara, ca amaana balaa gan gee dem ñooñu mu goreel leen ci sawara. Yàlla na ko Yàlla def. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne jëf ju nekk mujjantal ba moo ci ëpp solo. Innamal a'maalu bi xawaatiimiha. Jëf yi dëgg-dëgg ña ngay kontee ca mujj ga, ndax lu mu mujje rek bu mujjee baax lépp baax na, waaye bu doon baax di baax ba ca mujj ga baaxul itam dara dootu baax, waaye bu baaxul woon itam baaxul woon, ñu dem ba ca mujj ga mu baax lépp baax. Kon ñu ngi ci mujjug weeru koor, kon nañu gën a góorgóorlu ngir koo xame nii lam jot a am amul solo, mu mottalee ko lu am solo. Ku amoon lu am solo nga gën a fexe ba loolee nga amoon mu yokk. Weer wi nag li gën ci liñ koy tàggoo mooy li gën ci liñ ko doon teeroo. Liñ ko doon teeroo mooy tuub ak dellu ci Yàlla. Waaye buy dem itam li gën ci liñ koy tàggoo mooy tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla na ngeen tuub dellu ci borom bi, amaana bu ngeen defee loolu am texe ëllëg. Ramadan ni di ñu tàggu, Yàlla na yóbbaale mboolem sunuy bàkkaar, mboolem sunuy rëcc-rëcc.
Ramadan nii mu ñuy tàggu, lim ñu jàngaloon ci mboolem xeeti jaamu Yàlla, bind yim ñu sawoon yépp, Yàlla na nekk bind yu mokk yoo xam ne ni dañ koy téye ci dootuñu ko bàyyi ba mukk. Yàlla na nu Yàlla defal loolu, te Yàlla bum ñu boole ci ña nga xam ne dañuy létt ba létt ya àgg rafet, ñu defe ni taaroo ko moo ca des, ñu commencé waat firi. Létt ba létt ya àgg, ñu defe ni taaroo ko moo des, nga commencé waat firi. Loolu mooy jëf ba jëf yi rafet ci weeru koor wi, jëf yi rafet lool, waaye weeru koor rek commencé di génn, loo defoon lu ne nga defa ni sañ ngaa dellu ci loo sañul woon ci weeru koor wi. Loolu du màndargam koor bu ñu nangu. Yal nañu ci Yàlla musal. Wala takunu kallati naqadat xaslaha min baadi quwwatin ankaasa. Yàlla buñ bokk ci ñoom. Kon mbokk yi, gan gaa ngi noonu di dem. Yal na bu demee, yal na nu seereel ca bañ a seere ci sunu kaw. Yal nañu seereel sunuy jëf yu baax, sunuy jaamu Yàlla yu baax, sunu koor bu baax, sunu taxawaay bu baax. Dañ ko yónni woon, ñëw na, ma ngay dellu. Bu demee, yal nañu seereel lu baax. Yàlla buñ bokk ci ña nga xam ne bu demee da leen di seereel seere boo xam ne nii baaxul ci ñoom. Fekkuma leen ca lañ waroon a nekk, waaye ba ma fa nekkee tam nekkuñu ca lañ waroon a nekk. Loolu yal nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli sëlmal ci yonentam, ñu ñëw nag ci ñetti mbir yooyu ñu waxoon. Qad aflaha man tazakka, bu njëkk bi mooy tazakka, ñaareel bi mooy wa zakara sma rabbihi, ñetteel bi mooy fa salla. Waxoon nañ ci bi ñuy ubbi ne Abdullah Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama farataal na muurum koor ngir laabale ko aji koor, aji woor ji, ngir laabale ko aji woor ji ci yépp rëcc-rëcc yoo xam ne ni defoon na ko ci biir weeru koor wi. Waaye nag ñu baree bari foofu da nga leen di dégg ñuy wax ne koor gi dañ koy aj, li fekk nit ki joxewulu muurum koor, koor ga du dem. Loolu day saxul, loolu de saxul. Li sax daal mooy ne muurum koor moom yi daal dana sellal aji woor ji ci ay rëcc-rëcc yoo xam ne nii da ko doon def. Waaye nag bu ko joxewul duñu wax ne koor gi dañ koo aj de. Koor gi moom bu fekkente ne def na ko danga ko war a defe, loolu du tee ñu man koo nangu. Yàlla nag moo xam ku muy nangu. Mu ne ngir sellal aji woor ji, waaye ngir ñu wutal, ñu fàggul aw ñamitam ñi nga xam ne seen loxo dafa jotul seen gannaaw. Mu teg ca ne man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula. Képp koo xam ne ni joxe nga ko laata ngay dem ci jullikaay ba, na nga xam ne am nga azaka ju ñu nangu. Azaka nag moo ëpp doole sarax. Azaka ak sarax li ñu bokkee, li ñu bokk Mooy ne ku ci nekk joxe alal la, ca joxe ko ngir Yàlla. Waaye nag li nga joxe ci turu asaka moo ëpp doole li nga joxe ci turu sarax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ko joxe laata ngay dem ca jullikaay ba, loola de asaka ju ñu nangu lay doon. Mu ne nag wa man addaaha baada salaa, képp koo xam ne nii danga koo joxe gannaaw ba ñu jullee ba noppi, gannaaw ba ñu jullee ba noppi nga ko di doog a joxe, ca ngànt taxul nga def ko, ku def loolu day fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat, baax na de, waaye ab sarax, yoolu sarax lay am de, du am yoolu asaka. Ca nee naa la yoolu asaka moo ëpp yoolu sarax, ndax kee farata la, kii nag sunna la, lu ñu sopp la. Ca yoolu farata moo ëpp yoolu naafila. Moo tax nit ki bu xëyee na góor-góorlu bala moo dem ci jullikaay ba, bu mu ko fàtte. Lu waajtaay wi ci ëpp solo mooy woowu, ndax yaa ngi waaj jëm ci jullikaay ba, amaana laata ngay dem waajal nga sa lépp sa kër, yiñ teraanga yi ñu war a def yépp nga jox, nga wax ko, pour bu ñu jullisee, bu ñu jullee ba ñëw rek mën a commencé ñépp di xéewlu. Yow nga téye alal joo xam ne nii danga koo waroon a jox boroomam moom itam laata muy julli ji, waaye moom nga tëj alal jooju ci moom ba ñu julli ji, xamul ci lu mu nekk. Loolaa tax loola mooy sippi yoolu ma asaka ja andi ko ci yoolu sarax. Kon nañuy fexe ba di ko joxe bala ñoo dem ca jullikaay ba. Kon mu mel ne waxtu moo mujj mooy bala ngaa julli ji, waaye nag waxtu wa sax mën naa gën a teel lool. Dañu wax ne waxtu wi ci gën de mooy bu fajar xaree ba keroog ñuy julli ji, mooy waxtu wi gën. Waaye am na waxtu wu ñuy wax tam waxtul jawaaz, moo xam ne nii dagan na nit ki joxe ko ca. Ca man de damaa yaakaar ne sax waxtu woowa léeg-léeg mooy gën, maanaam joxeef ko benn fan laata weer wi dee wala ñaari fan laata weer wi dee. Ndax loolu day boo ko joxee ki ko yeyoo benn fan avant wala ñaari fan avant, dana ko may. Bu dee loo xam ne nii danga ko koo jox muy ab dund, muy war mu nekk lu ñu war a jaay wala lu ñu war a defar, mu man koo defar. Bu dee lu mu war a jaay mu jaay ko jënd leneen loo xam ne nii da ko soxla, nga jox ko temps boobu mu am ko, loolu lu am solo la. Waaye boo xëyee suba nit ki nga jox ko 3 kilo pepp wala 3 kilo ceeb mu war koo defar, loola kat andil nga ko coono. Wala sax mu am ci korite gi bu bëggut a lekk ceeb, boo ko joxee da koo bëggoon a soppaxndiku am leneen lu ko dàqal ceeb mu jënd ko ca, kooka xatal nga ci moom. Kon avancé ko benn fan wala ñaari fan, loolu moom lu sax la, lu am la. Moo tax waxtu woowu ñu tudde ko waxtu jawaaz, moo ne dagan na nit ki joxe ko. Waaw, waaye man yaakaar naa sax ci waxtu ngëneel la bokk, ndax lii ñu wax nii, lii ñu wax nii. Loolu mooy ci waxtu wi. Bu ko defee nag, ci lan lañ koy génne? Dañuy seet dund bi nag ci gox bi nga nekk, lan la ñuy gën a dunde, ca loola nga koy xaymaa wala nga génnee ko ca loola. Comme fii ci nun ci Sénégal, wax dëgg Yàlla fii toll ku nekk xam na ni ceeb mooy li ñuy gën a dunde. Moo tax boo koy xayma Na nga ko xayma ci ceeb, nga seet nga benn nga joxe ceeb ca miqdaar bi danañ ci wax li gën a wér, li gën a wér, li gën a léemtu, li gën a léemtu, gën a wóor mooy 3 kilo par bopp. Bopp bu nekk ku ko génnee 3 kilo ceeb, yow kay da ngaa joxe asaka ba sarxe, waaye dese woo dara. Am na ñu wax nag lu gën a tuut loolu, 2 kilos 400, waaw, 2 kilos 400 grammes am na ñu wax loolu. Waaye daal 3 kilos yi daal boroom xam-xam yu bari foofu lañ ko yeew, ndax moom lu ëpp moo gën lu manqué. Kon laajal li ceeb di jar mu des, ndax am na ñoo xam ne nii ba tey dañoo moy ci ne faw rek aw ñam lañ koy génnee. Waaye ñooñu ñi ci moy itam lu ñu bari bari, lu ñu bari bari, seen moy googu nekkul li gën a wér. Ndax ku nekk xam na ni nit ki nga jox ko xaalis, nga jox ko ceeb, bëggul a jëfandikoo ceeb, mu dem di ko jaayi, bu ko jee jaayi mën na caa perte sax nag. Waaw, bu kilo ba doon jar 20 mën naa dem du ca gis lu dul 15. Kooku loru na. Boo fekkoonte ne nag da ngaa jël 20 ya jox ko mu dem jëndi la mu noppal nga ko ca pertement boobu mu war a def itam fegal nga ko ko. Kon génnee ko ci xaalis, loolu moom kenn wéranteetul ne lu dagan la, lu mën a nekk la. Waaw. Ndax ñi nga xam ne itam dañoo ngoy ci ne aw ñam la ba rekk lay doon, mais ye yonent ba sallallahu alayhi wa sallam cité woon, am na ci yoo xam ne nii amul fii. Ba ñu gisee lu loola mbir mi demee noona, dañu ne nañu xool ñoom itam la ñuy dunde rek, ñu xayma ko ca yee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon. Bu fekkente ni kilo tàndarma nangam lay jar, ñu xam kilo ceeb nangam lay jar, danañ mën a xayma ba xam ci ceeb bi lan la ciy joxe. Mais loolu ñu def mooy joxe ko ci valeur ba tey benn la, dañ ko valoriser. Ah, nooy nangoo loolu ba noppi doo nangu ki war a joxe ceeb nga ne ko doo joxe xaalis? Déedéet, loolu du wax. Bu ko defee ñan la koy joxeel? Nit ki da koy joxeel boppam moo ci jiitu, waaye joxeel ko képp koo xam ne nii da koo jabootee, képp koo xam ne nii da koo jabootee man nag koo joxeel. Am na sax ñu àgg ba ni daana mën na koo joxeel ki nga xam ne dafa nekk ci biiru ndeyam ca juddoogul, ñu ne bu amee 4 weer mënees na koo joxeel. En tout cas Usmaan Ibnu Affan def na loolu. Kon mu nekk loo xam ne ni itam mën naa nekk. Waaye nag nee nañ joxe googee nag moom nekkul joxe gu war. Surga yi nga yor nee nañ boo leen ko dee joxeel da nga leen tàggu ba xam. Bu fekkente ne ñoom dañ ne dañ koy joxeel seen bopp, loolu moo gën a yay nit ki joxeel ko boppam. Bu fekkente ne nag joxeeluñ ko seen bopp, nga joxeel leen ko, wala boog ngeen d'accord ci nga joxal leen ko, ñu joxeel nga joxal leen ko. Ndax nag asakay muurum koor jooju boo ko génnee fi nga dëkk rek nga koy joxe, maanaam masaakin yi nekk foofu, waaye wala mën nga koo joxe feneen. Maanaam nit ñi léegi xam nga mbokk yi dañoo tasaaroo, mën ngaa nekk fii ci Kokki, say mbokk nekk Louga wala ñu nekk Ndakaaru, ñoo xam ne nii soxla nañ nii ñii soxlaa wala ñu gën a soxla sax, ndax bu boobaa danañ la may nga jële ko fii yóbbu ko foofa. La nga xam ne day mooy cosaan, mooy ne waree su koo tuxal, ndax barab bu nekk am na ay masaakiin, Yu fa nekk, bu boobaa nañ ko jox ña nekk foofee. Waaye nag bu fekkente ne dafa am ci yeneen barab ñu fa ñu gën a soxla woo ca barab yooye, nee nañ bu boobaa tam ba mën nañ koo tuxal, wàññiwul dara. Kon loolu moo aju ci qad aflaha man tazakka. Man tazakka gi loolu lañ ciy wax. Wa dakara asma rabbihi, tudd borom bi di ko fàttaliku. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne wali tukmilu l idda wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Nee na bu ngeen wooree ba matal koor gi, na ngeen di màggal borom bi subhanahu wa taala, di def ay takbiraat, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ku man loolu wala loo man rek, allahu akbar, allahu akbar daal. Bu jant bi xasee soo ñu gis weer wi, sopp nañ ku ko di def ci guddi gi lu baree bari, ci boo ko mënee biral nga di ko biral ngir fàttali ñi ci sa wet ñu xam ne lii kat warteef la ñu di ko def, nga di ko def nag ba bët set, di ko def nag ba keroog ba ngay agsi ci jullikaay bi. Bu ko defee, wa zakara asma rabbihi fa salla, ñu ñëw ci fa salla gi. Julli iid dafa nekk sunna mu akkada bu farata buñ fedd li lool, wala mu bokk ci li ñeneen ñi ñu koy tudde sunanul huda, mu nekk loo xam ne nii lu feddliku la. Bokk na ci ak feddlikoom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi sax ñoom ñépp da leen daa wax nañu génn dem ci jullikaay ba. Waaye yemul ci jigéen ñi sax nañ génn, waaye ña nga xam ne sax dañoo gis bërëb, da leen daa wax na ngeen naam du ngeen julli, waaye na ngeen ñëw ba ca bu ngeen ñëwee ngeen beru fee. Bu ñuy julli yéen du ngeen julli, waaye ngeen beru fee ngir man ngeen mën a déglu xutba bi ñuy def ak waaraate gi ñuy def. Ndax loola moom gis mbërëg gis baax du tee man koo déglu, man caa jariñ. Loolu lépp day wan fara xër goo xam ne nii war nañ koo am ci jullit ayit di gaaw di dem. Waaye itam julli googu dafa laaj waajal. Boo koy waajal na nga sangu kemtalaayal sangul farata. Buñ ko waxee nag man ngaa jiital sangu tamsiif, waaw, xuslu nazafa mën nga koo def ba noppi. Loola mooy nga jël ab saabu raxa yi rak sang saw yaram ba mu set wecc, nga daal di jël ndox mu set wecc nga julli ca, nga sangu ca comme kem ni ngay sangoo farata. Bu ko defee ca lay gën a mate, ndax bu saw yaram tilimee tam nga jël ndox mi daal di sangu farata noonu. Lañ bëggoon ca cangaay la kat, boo dikkee ci barab bi nga yor xel xet gu neex, xet gu teey, ca bu fekkente ne sangum farata mi rek ci nga yem, boo yeexee du la may lool. Kon nga boole ñaar yi moo gën. Boo defee loolu ba noppee tam bëgg nañu ñuy wax li ñuy wax tatayub, mooy nga seet gëtt ga nga am wala sa waa kër am ko. Gëtt buñ ko waxee mooy eau de cologne wala lu mel ne moom, nga xam ne day joxe xet gu neex, nga jëfandikoo ko moom, ndax dangaa ñëw ci jëm ci barabu mbooloo ca xet yépp ya fay nekk yépp dafa war a nekk xet yu neex. Ba tey liñ koy waajale moom julli googu mooy nga sol yére yu rafet, Ci bis bi, ndax bis bi kat bisu puukareewu la, bisu taaru la. Dañoo bëgg ñu won ñi nga xam ne duñu ay jullit ne leen nun de nii lañu mel, malgré que ñi ngi jóge ci weer woo xam ne nii weeru xiif la, weeru mar la, weeru muñ la, weeru képp la, waaye gis ngeen nii ñu mel noonu. Waaw, dañuy sañsewu, bég lool, kontaan lool. Yëre yooyu nag la ca gën mooy yu bees boo ko amee, boo ko amul nag nga sol yow la nga am rek ca muy lu rafet. Bokk na ci li ñuy def itam ci bis boobu bala ñoo dem ci jullikaay ba, mooy ndegam dañoo wari, boo xëyee yow itam defal luy wan ne wari nga bala ngaa dem ci jullikaay ba. Waaye bul xëy yóbbaale koor. La nga xam ne nag mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy da daa lekk ay tàndarma. Ay tàndarma lay lekk balaa julli gi. Tàndarma yooyee nag da koy tóolal. Tóolal nag benn mu nekk ñett, ñeent ba juróom-ñaar. Bu la neexee mën ngaa weesu foofu ba noppi di tóolal, waaye daal foofu baax na, ndax ji xëy ubbi ko juróom-ñaari tàndarma moom dafa nekk loo xam ne nii lu baax la ci koor ak ci lu dul koor yépp. Ku koy def ku nekk dafay nekk hirzan min ash-shaytaan, day nekk loo xam ne nii day dox sa digganteeg seytaane, seytaane du la ëpp doole ci bis boobu. Kon mbokk yi, lii la ñu andi woon tey ngir ñu waajale ko waa bis bu màgg bi ñu jëm, muy Aydul Fitr. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu fekke ko jàmm, ànd ak tal, ca liñ ci war a def yépp ñu def ko ca koor gi nga xam ne mi ngi dem. Ca bu demee benn yoon rek lay ñëw ci at mi. Yàlla nañu fi fekkaat ay yooni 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 yoon, fekk ñu fi ñu ànd wér ak wérle ak tal. Yàlla na ko Yàlla def, mën na ko, sañ na ko, defal ñu ko, defal ko bépp jullit. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.